Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuy war leen ci gën gi nuyu, rafetlu ànd wi ak Télévision Futurs Médias. Nañ ko junjee woon wàllug li nga xam ne moom moo di politique, moom Déthié Fall daal nay dumóoyu coalition Sàmm Sa Kàddu. Ci la jamono itam ma nga féete ci parti wi ñu naan Pastef, ñoom la fas yéene àndal ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal 17 ci weeru novembre wi nga xam ne nag moom la ñu jubu. Aywa, ci yooyu la jamono moom Mohamed Ben Diop mi ngi waxtaanee lu ñeel wàllu scandale, ndax itam déclaration bi nga xam ne nag moom Déthié Fall daal dina koy def. Njiit bu pas-pas jàpp na ne nag ñu mel ni Déthié Fall moo tax sénégalais yi amatuñu benn yoon yaakaar ci ëllëgu politique bu réew mi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Donc nekk na loo xam ne tey jii foo ko nattu ci affaire trahison rek weesu na ko, ndax du tey coalition bi mu nekkal ñoom la ko def, mais tey képp koo xam ne acteur politique nga, moom la def li ngeen def nii, ndax wax ak ay gor tuddee seen bopp Sàmm Sa Kàddu, yow nga dem ba ci biir doxalee lii. Donc nekk na loo xam ne tey képp koo xam ne acteur politique nga di da nga koy ñaawlu, mu nekk un scandale boo xam ne lu ñu war a dénoncer la. Politique dafa war a ànd ak moral, politique dafa war a ànd ak koo xam ne da ngay dëggu, te dëggu mooy li nga xam ne moom moo war a tey jii définir ñun ñi nga xam ne dañu nekk des acteurs politiques. Donc vraiment daal am nañ ci, du ma ne am naa ci mbetteel, mais nekk na tey jii gàcce goo xam ne foo ko natt weesu na ko. Foogoon nañ ne dana am neneen noo xam ne noonu la ciy doxalee, mais gannaaw lii la wane, vraiment dafay nekk loo xam ne day gën a tax ñu xam ne Sénégal war nañu xoolaat suñu bopp. Xaw ma nag ñan ñoo ko wax ne ku ne que ça a été bien accueilli, mais nekk na loo xamante ni je pense que bu gëstu woon ginnaaw tuuti dana xam ne li mu def du kenn ko.
Aywa, ci yooyu la jamono jàppale de nag parti Unité wu Rassemblement du PUR daal dinay weddi ay kàddu yu tuuma ñenn ci ñuy wax rek ne dafa jóge ci coalition Sàmm Sa Kàddu. Mu mel ni nag loolee ki nga xam ne moom moo di njiit la ak Serigne Moustapha Sy ak ñoñom daal nañ koy weddi ba mu set, te itam di joxe rek daje ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal. Bu ko defee ñu am victoire bu jéggi dayoo fa nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndawi réew ma. Xibaar bu ni mel daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Naka noonu itam ñu ngi sàkku rek ñu daal di bàyyi moom Bougane Gueye Dany mu daal di ñibbi ci ak njabootam, ndax anam moom bañ ko jàppee bokk na ci loo xamante ni nag ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax. Ay wax ñu dem ca diwaan bu Matam ak la ko wër, la xew ca Bakel booba ak léegi yéen a ngi koy gis suñu jotaayu xibaar. Ndox may wëy di walangaan daal di jural lor ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di askan wa nga xam ne ñoom ñoo fay yeewoo. Ci la jamono ñuy jël ay gaaluk looco ngir daal di yombal seen ak dem ak dikk. Ci loolee la génn góor gu am ci lu toll ci 23 at daal di ñàkk bakkenam. Ñu dem ca diwaan bu Matam ak la ko wër, fekk fa Ali Bandel Niang. Ali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aywa, Ali Bandel Niang dinañ ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo ak li nga xam ne moom moo di xew-xew boobee nag village bu ñu naan Dumbu. Ali Bandel, maa ngi lay nuyu. Ali Bandel mi ngi ci bu mu jokkoo bi, bu fekkee dégg-dégg bi neex na. Ali, nuyu naa la bu baax a baax, di bàyyi nga yëgg ñu xibaar yi nga xam ne moom moo xew ca village bu ñu naan Dumbu.
Waaw, la di nuyu téléspectateur bi, ni nga ko waxee noonu la amee. Benn xale bu góor bu am 23 at moom moo ñàkk bakkanam ci xale dafa bokk nag
Ali Bandel, bu fekkee mën nga yëkkati kàddu gi tuuti, bu ko defee déggante bi mën a neex. Ali Bandel, bu fekkee yaa ngi may dégg. Ali Bandel Niang, ñu yëkkati kàddu gi baaxee mbokku téléspectateur yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. Doomu aadama boobee nga xam ne nag moom moo ñàkk bakkanam ci ndox moomee nga xam ne ma ngay woy ba tey di fa defi lor, mu am ci lu toll ci 23 at. Ali Bandel. Aywa Pape, bu fekkee nekkul ci bu mu jokkoo bi, ñu wëyal xibaar yi dikkaat ak moom laata ñuy yëkkati li nga xam ne moom moo di jotaay bi. Ali Bandel ñoo ca diwaan bu Matam ak la ko wër, moom moo fa teewal Télévision Futurs Médias. Ali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Lan lañ mën a jàpp ci doomu aadama boobee nga xam ne ñàkk na bakkanam foofee nga xam ne moom moo di ci ab village bu ñu naan Dumbu?
Dondu village la bu nekk ci commune bu Bokidiawé, nekk ci département bu Matam, nekk ci xolu Dandé Maayo bi. Ay doomi aadama ñoo doon yéegoon ci benn gaal, ñeent lañu, ay xale yu góor. Daanaka bi ñu yéegee ba ci diggu ndox mi ak pression bu amee bi nu mu bëree doole, mu daal di kon déséquilibré embarcation bi, gaal gi daal di daanu. Bi mu daanoo nag, ñoom ñett ñi moom jot nañoo wàll seen bopp ba daal di génn. Waaye wër nañoo wër, gisuñu ñeenteel bi. Noonu rek lañ dawee dem ca dëkk ba woo wàllu daw ñi ñëw, xale yu góor yi ñëw daal di plongé ci ndox mi. Daanaka 2 waxtu def nañ ko laata kon ñuy repêché corps bi. Biñ ko repêché nag la ñu daal di jokkoo ak élément sapeur pompier yi bawoo Matam. Ñoom it gaal lañ jël vedette, def 2 heures de temps pour parcourir distance bu 63 kilomètres, nga xam pour firndeel ni jafe-jafe yi ñu am ci wàllu déplacement ci gox boobu. Fi mu ne corps bi mu ngi ñu tegandi ci morgue hôpital bu Ourossogui, ñuy xaar am ndigal procureur pour mun koo jébbal ay mbokkam foofee ca Dondu. Loolu mooy li nga xamante ni moo ñeel doomi aadama bi nga xamante ni ñàkk na bakkanam. Mu indi lim bi nag tey ji ci ñaar, ndax ay bés bii ñu génn rek am na benn xale bu jigéen ba amee bu amee woon 9 ans, moom it dafa daal di faatu fii ci ville de Matam, ci quartier bu ñu naan Subalo, ndax ndox mi dafa dem ba nekk seen buntu kër, mu moom ak ay moromam ñu génnoon doon foofu laata po boobu nag di mujjee ak li nga xamante ni moo di noyade bi ba xale bu jigéen bi daal di ñàkk bakkanam. Loolu daal moo ñeel li nga xamante ni moo di njombe gi am ñuy wéy di wax nag Matam loolu gaañaa ngi ci biir ndox mi. Dama ko waxee depuis boobu ba léegi rek, quartier yu mel na Afia, Jamel, daanaka fi mu ne ni moom dund sax amatul, ndax ñi nga xamante ni ñoo di borom kër yi ñu gën a bëri ñii daw nañu wuti wàllu tëj seen kër, ñeneen ñi mënuñu si dara, ñu ngi toog foofu, kenn mënu leen jot, mënuñu gis kenn itam. Kilifa yi fi nga xamante ni ñoo fi toogal nguur gi, ñoom it mel na ni li tubaab di wax visiblement mbir mi da leen xaw a ëpp doole, ndax nag brèche dafa ubbeeku ci digg bi doon protéger Matam. Brèche boobu nag dafa yàqu yàquwaay bi nga xamante ni jéemoon nañu ak benn entreprise, benn camion ak benn engin, waaye loolu indi ci solution ba sax ba tax tey ñii mboolem observateur yi nekk Matam fi mu ne gi jàpp nañ ni maanaam déclencher plan Orsec dafa nekk quelque chose de vital pour sauver Matam, ndax ndox mi rythme bi muy dawee bu ñu moytuwul fii ak waxtu yu ñu jëm, donte fleuve bi emprunté na tendance baissière, ndox mi am na fenn foo xam ne bu fi yeggee day daal di tas tasar ci biir dëkk bi. Mu mel na rek ñu ne ñu ciy profité di sàkku ci kilifa yi ñu daal di gestu bu baax a baax, ndax plan Orsec boobu rek moo mën a jox sañ-sañ kilifa yi, maanaam sous préfet, préfet ak gouverneur, ñu daal di teg loxo, mobiliser lépp luy ressource pour moom mën a endiguer dëkk bi ba ñu yemal li nga xamante ni moo di dégâts yi nga xamante ni bëri na trop.
Ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Ali Bandel ñoo xam ngeen ne moom moo teewal Télévision Futurs Médias ca diwaan bu Matam ak la ko wër ci la jamono. Jàppale ne nag ñaari doomi aadama daal nañu ñàkk seen bakken ci ndox moomee nga xam ne nag ma ngay woy di defi lor foo ci mel ni Dundu ak itam Subalo. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar, waaye dañuy des ba tey fa nga xam ne nag moom moo di ca Matam. Moom professeur Daouda Ndiaye ma ngay wax itam tiit lool ci ëllëgug ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fa yeewoo ci seen wàllu wér-gu-yaram ak yeneen yi ñuy xeetoo. Tax na itam yenn ci ay dispositifs yoo xamante ni bëgg nañ ñu daal di koy teg. Moom njiit bu coalition bu Action moom moo nekkoon ganuk Infos Matin, ñu teewlu ay kàddoom.
Gisee ndox bu bari rek, sibiru ba nga xam ne moom day bari. Donc buñ ci aarul, deful luñ ci war rek, boo matul dina ëpp loxo fii ak ay weer, fii ak ay at yi jëm. Donc lépp lu nga xam ne nit ñi dañ koy soxla pour aar seen bopp, il faut que ñu gën leen taxaw, mooy sànq yu ñu daan dal ñu jox leen ko. Fexe également li nga xam ne mooy fexe ba yooyu ñu rey leen, loolu mooy pulvérisation, ñu dimbali leen ci zone yi nga xam ne nekk nañ fa. Lépp lu nga xam ne également dimbal la ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu paj, ci wàllu leen, ndax foo gis ndox mu bari, jàngoro yi ndox yi dafay bari, day am biiru tañ yeeg am leneen ak leneen. Donc lépp lu ñu mën ba nga xamee ne dañ leen koy jegeleel, nga xam ne ku ci soxla faju ñu faj la léegi, loolu jamono ji ñooñu soxla nañ ko. Heureusement nag gis naa ne lu mel ni armée bi, l'armée bi ak seeni docteur, ñoom jóg nañu pour dem foofu. Maintenant dama état lépp lu mu ci mën a def bu mu ko xeeb na ko yokk, ndax bu fekkente ne ñooñu am na feebar yu fa génne rek, bu lawee Sénégal mën na indi jéye yoo xam ne du ñu xam fu mu. Donc na gën a état gën a bàyyi xel loolu, gën a jàppale.
Aywa, ñu waxtaane leneen ci loo xamante ni ma ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, mu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi, rawatina bu kawe mi. 3 fan yi grève yoo xamante ni nag étudiants yu université Alioune Diop bu Bambey daal nañ koy amal. La ñuy naqarlu bokk na ci ñam ya nga xam ne nag ñoom la ñuy jëfandikoo, li nga xam ne nag moom moo di qualité bi. Ñu teewlu reportage Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Ci restaurant bi nga xam ne fal nuy toggee.
Bëgg a restaurer aussi, li ko dalee une semaine, étudiants dañuy bëgg a ñëw restaurer wu, mais dañuy ñëw ba foofu dañuy obligé delluwaat seen kër yi sans pour autant ñu yóbbaale dara. Te tey nag ñu waxante dëgg, saako bu deful dara du taxaw. Maanaam nag loolu boo gisee tey ñu ñëw fii mooy mënatuñoo dund loolu. Dañoo bëgg a won ne suñ parents yi Ak ñëpp am di jàmm yeeg ñëpp ne ñun ñi ngi dund lu métti tey fii si université bu Alioune Diop bu Bambey, te loolu noonu mënatul continuer.
Loolu yi tax ñu ne fi mu ne nii directeur bu bees bi war naa am repreneur bu bees boo xam ne nii jël na ko mu mën leen di toggal ñam gunu mën di lekk.
Ne nii mënatuñoo continuer comme ça et ñu ngi ñëw fii pour alerter ko tey, mooy si directeur CROUS bi ba yóbbu ko tey si ministre bi ak si président de la République, xamal ko ne ñun tey tant que suñuy situation Bambey changé wul de fas yéene nañ duñ def cours xam.
Loolu nag tax ñoom ne balaa loolu di am ñu ngi xàppati 3 fan yoo xam ne nii dañ ciy dem grève.
Dara ñongu si ba tey. De ce fait looloo tax ñu jël suñuy décision tey mooy rassembler fi étudiants yëpp, fas yéene jël 3 fan yoo xam ne cours du am.
Ñu fàttali ne directeur CROUS bu bees bi mu fiy toor a ñëw fàttali woon na ne CROUS bi amel na ñi nga xam ne ñoo yor restaurant yi 3 milliards.
Aywa, ñu des ci njàng mi ak njàngale mi ba tey. Foofee nag jàppale ne aw bâtiment R+2 boo xamante ni am na ci lu toll ci 12 classe ca lycée bu El Hadji Oumar Lamine Badji. Lu mel moom moo rek daal di nërme lu wala bokk anam ba nga xam ne noonu la mel jéggi na dayo taax wu ni mel, tax na itam mu ëlëm lool xelu ko askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ca tund woowu wépp ak lu ko wër. Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang.
Bâtiment bii di étage bu R+2 nekk ca lycée El Hadj Oumar Lamine Badji bu Ziguinchor dafay daal di jàpp ni ab bâtiment bu baax la ngir njàng ak jàngale, waaye su xasee bi dugg ca biir bâtiment bi, daanaka ab tiitange la ciy jëlee, ndaxte bari na ci ay mur yu xar ba ca dal bii niru luy waaj a màbb. Léeg-léeg sax nga daj ci ab mur bu xolleeku bay wane sax ay feer yu xomaat. Li ca njeexital bi mooy jàngalekat yu nekk ci lycée El Hadj Omar Lamine Badji ne dootuñu dugg ci biile bâtiment ngir jàngale, te pourtant biile bâtiment mooy bâtiment wu terminal ya.
Parce que tout simplement xam nañ ni état bu ñu nekk nii ci suñu école bi nekk na ci état bi nga xam ne vraiment doy na waar. Doon na li nga xam ne il faut que ñu taxaw mën a trouver ay solution. Looloo tax depuis une semaine ñu ne dañuy isoler bâtiment bi pour que autorités yi mënu ñëw utal ñu ay solution pour que ñu mën a defaraat bâtiment bi pour que cours yi mën a reprendre.
Dañ ko tabax ci marécage muy tàngee et donc dafay pant, dafa jël ndox ba fees. 12 classe, 700 élèves daanaka ñoo fay ne. Sénégal nag dañuy xaar ba catastrophe am, ku nekk jóg di wax.
Élève bii nekk ci classe bu terminale te nekk it njiitu kuréel bu ëmb képp kuy élève ca bii la lycée, moom it yëkkati yi kaddu.
Nañ ñu dimbale, état sax laay wax, nañ ñu dimbale, parce que lii nii mënuñ jàngee ci conditions yi, parce que ñun élèves terminales yi dañoo soxla jàng, parce que mënuñ comprendre que ne yeneen écoles yi kii temps bu ñuy jël pour jàng, ñun du ñu am loolu noonu. Bâtiment mën na écouler à tout moment te duñ jël risque tamit naan dañuy jàngee ci bâtiment yi, professeurs yi ñoo toog, élèves yi toog. Ñun dañuy toog fii nii 8 heures, dañuy ñëw école 8 heures, mais duñu mën a jàng. Semaine bii nii yëpp élèves yi fii la ñuy taxaw, genre duñu am sax fu ñuy jëm et ces trucs, mënuñ jàngee ci conditions yi daal.
Ñu jàpp ni 2007 la nguur gi inauguré lycée El Hadj Oumar Lamine Badji, te ren gii ñu nekk nii lii mu élèves yi mu ngi toll ci 2000 élèves ak 300.
Aywa, ginnaaw Sikicoor ak la ko wër, ñu dem ca diwaan bu Kaffrine ak la ko wër, waxtaanee jàngoro yi sëkkat si. Foofee jàppale ne 100 boo jël 10 ya wala boog 54 yi am nañ jàngoro jëre. La ko waral bokk na ci rek duñu teel a dem ca kër docteur. Bu ñu sukkandikoo ci médecin chef bu région boobee nag, moom docteur Mbaye Thiam, ñu teewlu ay kàddoom.
Dañoo am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi mooy feebar bi di tuberculose dañ ko fi war a jëlee, waaye boobu ba léegi mënuñu fi jëlee ndax mënuñu faj ñëpp. Feebar bi dafa nekk feebar buy wàlle, kon bu amee kenn ku des ci biir dëkk bi te kenn faju la rek, mën nga continuer di wàlle ñeneen. Dañu war a gis ñi feebar ñëpp, faj leen ñoom ñëpp, mais ñii ñu war a seet war leen gis ñëpp ñëwuñu. Fi mu toll nii buñ doon seet 100 nit, ñi ngi toll ci 54 yu ñu gis ci fii nga xam ni moom mooy région de Kaffrine. Kon des na bu baax. Ñi ci des te gisuñu leen, dañ leen war a gis, ndax bu dul loolu dinañ continuer di wàll maladie. Mais aussi ñi nga xam ne jot nañ leen gis aussi, nekkuñu ñoo xam ne dañuy topp seen traitement ba mu jeex. Fi mu ne nii bu fekkee ne ñi ngi faj 100 nit ci Kaffrine, 88 yi ñoo wér. Kon am na daanaka ñoo xam ni jotuñu wér, 12 yoo xam ni dugg nañu ba pare waaye yeggale wuñu. Ñooñu aussi dañ leen war a topp ndax day indi jafe-jafe ci faj bi aussi. Di wax tamit ne lu tax ñu tànn Kàccot, xool nañ ko bu baax a baax, ndax Kàccot daanaka ñoom ñu ngi ci 10 %. Kon ñi ci des ñu ngi ci biir askan bi te di continuer di wàlle. Loolu aussi dañ ci war a jóg pour que feebar bi mën fi jóge, ndax tant que mi ngi des benn nit koo xam ne am na doomu jàngoro bi rek, benn nit kooku day continuer di ko wàlle te doomu jàngoro bi du fi mës a jóg.
Aywa mbokk yi, ñu dem ca diwaan bu Kër Massar ak la ko wër. Foofee jàppale ne nag daal dinañuy daloo aw tribunal wu grande instance, daloon nañu ko. Mu mel ni nag jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu yoon, moom Ousmane Diagne, moom moo jiite woon lu ni mel. Loolee dina yombal nag lépp lu soxal yenn ci ay papier administratif ak itam traitement yu dossier judiciaire yi nag daañ ko yombal ñu dëkkee ca diwaan bu Kër Massar, Yëmbal, Malika, Jaxaay ak la ko wër. Moom Ousmane Diagne, ñu teewlu ay kàddoom.
Bi ñuy wax tribunal d'instance de Kër Massar, sànc bu yees la boo xamee ni li ko waral moom mooy maanaam ñëpp ñi nga xamee ni ñii fii la ñuy yeewoo. Suñu amee yenn yitte, muy casier judiciaire, muy loo xamee ni si biirum yoon la yittewoo, dañ doon dem ba tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye ngir seen aajo faju. Te dañu jàpp ni ñun li ñu tax a jóg yoon la. Ñi nga xamee ni ñoom ñooy moom mooy ki ñuy atte dafa war a jege ëttu attekaay yi nga xamee ni yii su ko yittewoo ñoom ñoo koy war a atte. Ak ñi nga xamee ni si mbirum sëy, muy certificat de mariage, ñi nga xamee dafa am ab boo xamee ni su fekkee ni demoo si mairie yi ngir am kayit yooyu, fii nga koy am.
Aywa, ñu waxtaanee leneen. Jàppale ne lu soxal wàllu suppression yu audience foraine, amal ko régulièrement ngir rek daal di enrôler yenn ci ay citoyens yoo xamante ni nag duñu rek bindu, lu ci mel ni seen i kayitu juddu ak yeneen yu ni xeetoo. Lu ni mel bokk na ci ay kàddu yu ñu yëkkati ngir rek ñu gën a baral li nga xam ne nag moom moo di xeex bu ni mel, gën kaay yombal ak yeneen yu ni xeetoo. Aw forum boo xamante ni nag ñu ngi ko doon amal, moom Jean Baptiste Tine di jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllug biir réew, moom moo ko jiite woon. Ñu teewlu reportage bu Habib Faye.
Gi ñeel wàllum état civil di fa ñuy defaree kayitu juddu, ibbi nañ ko ci suba gi. Ka jiite kuréel googe ŋànk ña nekkoon sous préfet fii ci Sénégal ne faaw ñu dakkal lii di audience foraine ya ñuy amal ci biir dëkk bi ngir ña nga xamante ni déclaré wuñu leen ca état civil ya ñu ami kayit. Ba Fodé Kalo ne deful lenn lu dul respecté te mu atub ren gi.
Audience foraine moom, léeg-léeg damay faral di wax ne buntu mbedd la boo xam ne mbedd bu yaatu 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 boo xam ne nit ñi dañ fay daje, du ñu xamee, du ñu kii kat ku ñëpp ay ñëw. Bu ñu audience foraine, ñëpp ay ñëw. Fu ñëpp ñëwee nag, boo moytul rek, lépp loo xam ne jaadul mun na faa am. Loolu moo tax audience foraine dañ ko war a seetaat bu baax a baax a baax. Man du man maay jël décision, xalaat la rek. Kenn ku nekk day indi xalaat. Tey ci forum bi, li ñu jàpp rek ñu jox ko kilifa yi.
Waral na mu woo waajur yi ñoom ñu wutal kayitu juddu seen doom yi ca ba ñu juddoo.
Ñi nga xam ne du ñu déclaré, ñoom ñu ngi def loo xam ne xëy na dañoo xamul, parce que loi moo wax ne képp ku juddoo dañ ko war a déclaré. Loi moo wax ne képp koo xam ne jël nga soxna, yow ak sa soxna war ngeen am kayit li nga xam ne moo leen boole, ñu xam ne loolu la ñu wax pak certificat de mariage.
Toll na ci 300 centre d'état civil fii ci biir Sénégal yoo xam ne interconnecté nañu leen. Directeur agence bi xam ne li ni mel.
Ñu créer un centre secondaire, ñu renforcer formation bi, mais aussi ñu def application benn plateforme. Plateforme boobu, c'est pour chaque Sénégalais. Foo mën a nekk sa téléphone nga mun a am acte état civil fekk déplacé woo.
Bile forum ñeel wàllum état civil doon na penc goo xamante ni des nañ cey mën a waxtaanee lépp lay gàllankoor boobu léeg service. Jëwrin gi ñu dénk kaaraange ak biir réew mi moom moomee ñëwoon ci ibbite gi di woo ñoom ña ca bokk ñu waxtaanee ponk ya nga xamante nit ñeel na wàlluk yoon ngir lépp mën a ñoŋ.
Lépp mën a ñoŋ, waaye itam feneen foo xamante ni nag lépp ñoŋ fa, Abi Faye, village wu ñu naan Yabatil Diop, ma nga nekk ci commune bu Mbédiène ca département bu Louga. Foofee nag jàppale ne wàllu dem ak dikk dafa taggatémb ak leneen ci loo xamante ni askan waa ñoo ngi koy joytu ci autorités yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk fii ci réew bu Sénégal. Thierno Fall, reportage.
Ci gox yi nga xamee ni ci commune bu Mbéjéen, dem bekk dikk bi jafe na fi lool. Askan wi fi yeewoo, saa yu ñu jógee bëgg a dem, jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel.
Yoon wi yéen a ko gisal seen bopp. Xanaa day nawet àll bi tooy, waaye bu doon noora bu ngeen ñëwee dañ leen di gàttandu, ndax ñaare ku fi ñëw ak oto bu ndaw, boo wàccee Mbijeen dootoo ñëw, da ngay gaare sa oto Mbijeen, ñu gàttandu la ak sareet.
Jafe-jafe yu ni mel moo tax ba askan wi di sàkku ñu tabax aw yoon wuy jógee ba Louga dem ba Sagata ngir mën a désenclaver commune bu Mbéjéen.
Muy yoonu Louga Sagata yi nga xam ne romb na ñeenti commune, muy Ngidile, Mbéjéen, Kaneen ak Sagata, ndax da yoon mooy développement, ndax développement boo bayee da nga bëgg foo ko teg, boo bëggee dem nga mën a dem, su amee rek développement yomb. Kon nag ñu ñaan autorités yi nga xam ne tey ñoom la fi Yàlla teg, ñu góorgóorlu ba yoon wi ñu Defaral ñu ko.
Leneen lu nga xamee ni waa Yabatil Diop bëgg nañ ku leen ci jàppale mooy seen case de santé bi ñu fexe ba mu nekk ab poste de santé, waaye itam seen ambulance bi nga xamee ni dafa gaare boobu ba léegi ndax ñàkki kayit, ñu dimbali leen ci.
Muy ambulance médicalisée boo xam ne gisal ngeen ko seen bopp, amul benn sikk. Kon nag bu dee ay kayit dong, ñi ngi koy jooytu ba fépp foo xamante ne bi yaakaar nañ ne buñ ko déggee danañ fexe ba ambulance bi di daw.
Case de santé bi liggéey la boo xamee ne dañ ci sant waa Yabatil, doomi Yabatil yëpp, fu waay mën a nekk, ñi nekk fi ak ñi nekk ci diaspora bi, ndax liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Kon ñi ngi soññi autorité médicale yi, muy district, région médicale ba te ministère de la santé, ñu ériger ñu case bi poste de santé pour nit ñi mën a faju. Ndax li tax ñu mën mooy dëkk bi gën a rëy ci commune bi, lu mu néew néew 2000 personnes ngi fi, lu mat 20 villages environnemental yoo xam ne benn boo xamee ne mat na 4 kilomètres amu ci, ñoo ñëpp fii la ñuy fajoo.
Comité de santé bu Yabatil Diop dalaloon waa kër docteur ci ab journée de dépistage bu nga xamee ni ñu ngi ko jagleloon soxna yi fekk baax ci gox bi ngir ñu saytu leen seen yaram ci jàngoro ji di cancer.
Aywa, ñu des ba tey ci soxna yi, ñoom itam aw yemale la ñu bëgg ci li nga xam ne nag moom moo di ressources naturelles yi seen diggante ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di góor yi. Waaye itam lay jafe-jafe bokk na nag fépp fu ñu naseek nocce ci wàllu woowee nag ñoom duñu ko fekkee. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey reportage.
Diouf Dasilame la dëkk, mu bokkee ci commune bu Toubacouta. Moom nag ONG yu bëri héroïne du climat lañ koy woowee, ndax jéego yi nga xam ni moom lay def ci di xeex jafe-jafe yi nga xam ni moom la changement climatique mën a indil gàncax gi.
Pour changement climatique bi, par rapport ak chimique bi nga xamante ne moom la jigéen ñi di daan utiliser si kii si maraîchage bi, ñu ciy fagandeku pour yar jur yi, pour ci am ci neefare boo xamante ne moom la ñuy defaree compost. Loolu la ñuy def pour aar gàncax gi, aarale suñu bopp si changement climatique bi.
Ci delta du Saloum nag, lu ko dalee Toubacouta ba Palmarin, jaaree ko ci Fimela, Sokone ak itam Diossong, jigéen ñi dañuy yëngatu bu baax a baax ci aar gàncax gi, rawatina mangrove bi. Waaye nag lu bëri dañ leen di beddi ci yenn prise de décision yi. Nee ñu sax ngir ñu jot ci yenn ressources yi problème yu mag la.
Suñu appel mooy que ni autorités yi gën leen bàyyi xel ci leur politique de gestion pour que ñu mën a am une gestion beaucoup plus équitable des ressources naturelles. Bu ñu waxee ressources naturelles, ça va de la mangrove, am nañ fi des femmes cultivatrices, am nañ des femmes transformatrices. Donc ku ne transformation des produits halieutiques, xam nga ne ci mangrove bi lañ dépendre. Donc vraiment, c'est beaucoup plus les instances décisionnelles comme les comités de gestion, les CLPA et d'autres cadres de concertation qui existent dans la zone.
Li ñuy wax aire marine protégée itam dañuy gunge jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu mbay, ci napp ak itam transformer lépp lu jóge ci géej gi. Léeg-léeg nag ñu tàggat leen, yokkal leen seen xam-xam ci ni nga xam ni noonu la ñuy aaree gàncax gi. Li ñu bëgg rek mooy ñu mën a fàggandiku lépp loo xam ni changement climatique mën na leen koo indil ci gàllankoor.
Jigéen ñi, boo ne conservation te jàppale woo leen ci li ñuy aar, dina jafe. Moo tax suñuy conserver di surveiller, dañu leen di aussi gunge ci yenn activité, di leen sensibiliser, di leen renforcer techniquement, ñu gis seen bopp ci conservation ressource bi ñuy def comme liggéey.
Waa Socodevi nag, gannaaw ba nga xamee ni dañ doon màggal jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci kaw gi te féete ci delta du Saloum, lañ caa profité woon lancé benn programme bu ñuy wax leadership environnemental. Boobu nag jigéen ñi kese lañ ko jagleel.
Aminata Goudiaby, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Ñeneen ñu màggal leneen bokk na ci 50eel bi at bu Institut sénégalais wu recherche agricole. Jàppale ne nag centre recherche nag zootechnique bu Daara Jolof daal dinay màggal lu ni mel bu baax a baax, daal di ubbi itam ay buntam ngir xamale ak askan wi lépp loo xamante ni nag dañu koy def mu ñeel ak activité. Xam leen lu ni mel ñu ngi ko sanc ci atum 1950 ba suñu jon yàllaay tey. Daara Jolof ak la ko wër, Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam reportage.
Centre de recherche zootechnique bu Daara Jolof ubbil na ay buntam ngir wane lim fay liggéey. Ñu amal ko ci teewaayu borom xam-xam yu bàyyeekoo fu nekk ci gox yi fasantikoo ci biir réew mi.
Idée bi moo doon ñu wane que ni ISRA déjà benn institution la boo xam ne dafay yëngu ci fànn yu bëri, moo xam ci wàllu mbay la, moo xam ci wàllu sàmm la, moo xam ci wàllu napp la, moo xam ci wàllu production forestière, maanaam ci produit yu jóge ci alam bi ak socio économie. Donc ci domaine yooyu yëpp lay yëngu. Tey nag danoo woon population yi ak partenaires yi pour ñu ñëw biir CRZ pour ñu mën leen wan en tout cas ci biir centre bi déjà activités yi nga xam ne fii ñu ngi ko fiy amal, moo xam ci côté production vaccin, moo xam ci côté recherche yi nga xam ne dañ ko jublu ci jur gi, moo xam ci nag la wala ci xar la.
Ñu amal fa ay exposition yu am solo. Produit yooyu sax, boroom xam-xam yi fa teewoon jàpp ne mën naa tax ba suum réew dootul jeggaani yenn xeeti produit yi.
Ci jóge Saint-Louis sax exposé nañu ñoom seen variété ceeb yi nga xam ne ñoom ñoo ko créé foofu noonu ci biir Ndar, mais aussi ak blé yi nga xam ne aussi Moom la ñu produire actuellement pour wane que ni Sénégal franchement moom mën na dem ci vers la production de blé, parce que blé ñu dañ koy importer lu ci ëpp. Sunu mbokk waa ARA, waa SENAGE, ñoom it indi nañ seen i fas yeeg seen nag yi. Donc là aussi c'est une forme de collaboration entre des structures yoo xam ne ñoo fi nekk.
Préfet bu Linguère ñëwoon ngir présider ndaje moomu, def benn plaidoyer ngir kilifay réew mi ak waa ISRA gën a bàyyi xel CRZ bu Daara Jolof ba yokk ci ay activité am li nga xam ne moo di mbayum jën.
Tey bu ñu waxee souveraineté alimentaire, mënuñu ko am lu dul dañu investir ci recherche développement, te loolu defe naa lu am solo la, te centre yi mel nii ñoom ñooy jëmmal recherche yooyu noonu. Moo tax note bi nga xamante ni defoon nañ ko en collaboration avec le directeur ba adressé ko ministre bi, dañ ci wax ni bu ñu bëggee dëgg-dëgg centre bi mën a gën a en tout cas am doole ci li nga xamante ni moo jëm ci recherche, faaw ñu dooleel ko. Mais mën nañ fi def itam pisciculture, maanaam bay li nga xamante ne mooy lu jëm ci ay jën ak yu ni mel, parce que espace bi am na fi, centre bi yaatu na, donc war nañu mën a dem ci perspective boobu.
CRZ bu Daara Jolof toll ci 6800 hectares, nekkoon na sele bu yoon ngir ñu bàyyi ko fu nekk ci biir réew mi, ñuy tàllal seen yoxo kilifa yi ngir ñu gën koo dooleel ngir mu gën a def ay recherche yu ama am solo.
Am solo tañ ci addu mu soxal wàllug tàggat yaram. Jàppale nag tournoi football U17 yi nag, Guinée dafa rek daal di toog ci boobu la jongante. Wàllug fraude jëm ci li nga xam ne moom moo di atub benn joueur la ñu koy toppee, waaye entraîneur bi nag nee na du bàyyi benn yoon lu ni mel mu sedd, ndax itam jàpp na ne IRM yi nag mënta wane li nga xam ne nag moom moo di atuk ndaw yooyee. Ali Badara Cissé lañ leen di digtal ay kàddoom ñu te.
Qui nous a épaté dans la mesure où, depuis le 7 octobre, nous sommes arrivés au Sénégal pour.
Décision bu ñu ëlëm la. Loolee tax ñun dañoo fagar woon ñëw Sénégal le 7 octobre. Bi ñu ñëwee nag, ñu def ay URM ndax jéem a nag faggas nduku bu fekkee am na ay fraude, am na ay xale yoo xamante ne seen âge dafa jéggi dayo. Waaye ñu gis ne IRM, fépp foo mën a dem ci àdduna bi, mënul la génneel xale bi âge bi mu am. Dañoo ñëw sax teel a ñëw Sénégal, dem ci benn cabinet ba ànd ak benn médecin CAF. Bi ñu noppee, 13 jour lañ ñu wax ne ñoo baax, 19 jour ñu dàq leen. Amara Keita mi dañu ko dolliwaat ci liste bi, ndaxte moom bokkoon na ci U15 yi passé ci tournoi bi, moo nekkoon meilleur joueur, meilleur buteur. Am na sax ay xaritam yoo xam ne ñoo footballandoo, ñu ngi fi ci équipe bu Sénégal di football. Li des nag moom mooy dinañ saisir waa TAS, tribunal bi yëngu ci wàllu football. Li ci gën a yéeme nag mooy dañoo am ñaari seex ci équipe bi. Kenn ki nag, bi ñu defee test bi dafa jàll, ki ci des ñu ne âge am dafa ëpp. Waa ñaari seex yu juddoondoo même jour, naka la ñuy jàpp kenn ki bàyyi kenn ki?
Donc c'est pour vous dire combien de fois il n'y a pas de cohérence, il y a des imperfections.
Vous avez fait appel et vous attendez.
Oui, on a fait appel et on.
Ali Badara Cissé jàppale ne nag Cheikh Anta Diop moom moo tekki ay kàddoom. Ñu soobu ci leneen muy li gën a fës ci li yéen kay xëy fësal bés ni ki tey. Mamadou Mohamed Ndiaye lañu ci.